Waaw, li ma mën a wax ci équipe nationale bu Sénégal, maanaam ñiy wax bari nañ lool ba nit ñi xàmmeetun sax ñiy jëf. Gis nga, bu ñu amee ñu ñu doyloo, dénk leen lu toll ni drapeau, lenn rek moo ci Yàlla, yàlla na Yàlla defal leen ndam. Ku ci mën a liggéey lu la mën a may ndam, noppil nga dem liggéey lu la mën a may ndam, mu des sa diggante ak sa borom. Waaye contre sarax yi nga xamante ni si nii, man damay jikki-jikki mel ni man xanaa man nekkatuma Sénégal. Benn max lu mat 1000 sarax génn ci, am na kuy caaxaan. Benn max yow, kii indi niil, kii indi défaite, kii indi victoire, ana kan moo ciy wax dëgg? Da ngay gis ku ne max bi dañuy niil 1-1, ñii ni dañuy niil 0-0, ñii ni dañuy niil 2-2, ñii ni dañuy niil 3-3, ñii ni dañuy dóor Sénégal, ñii ni Sénégal mooy dóor. Ana kan moo ci wax dëgg? Ana kan moo ci wax dëgg? Gis nga, bu ñu maandoo, yéen xam ngeen ni am ngeen équipe bu baax, waaye équipe yi ñuy dajee lit gañe Sénégal jaral na leen seen bakkan. Sénégal am niil am victoire moo gënal Sénégalais yi. Yow mi mën a gis niilu Sénégal, bu fekkee mënoo génne benn bii fële roofal ko Sénégal, noppil. Yow mi mën a gis max niilu defetu Sénégal te mënoo récupérer biiwu ñëlee di gagné Sénégal jox ko sa équipe Sénégal, noppil. Yow mi gis victoire Sénégal ca mënoo maintenir deuxième max, victoire bi nga gisoon nga maintenir ko ci deuxième max bi, noppil. Xale yi football ñépp suñuy njaboot lañ. Ñii benn seeni waajur ñoo leen jox salaatul fatiha, ñii benn seeni mag wala seeni yaay. Chaque jour da ngay gis koo xam chaque jour mu demlante ak yow, dikkalante ak yow. Ñii ñépp ay njaboot lañ, ñi juddoowul Sénégal it ay njaboot lañ, ndax kenn ku ci nekk victoire Sénégal moo tax nga sacrifier sa dund ñëw. Waaye it fexe ba yëkkati honneuru drapeau Sénégal. Yal na Yàlla def jàmm bi jaahi seydil wujudi wa alami shuhud. Nañu leen bàyyi contre bi. Da ngay gis ñi dem pour liggéey, ña dem foofu lañ gis pour liggéey, ñi nekk fii gis ñu dara. Mooy ruuxaanu Sénégal ak ruuxaanu Maroc bokkul. Ña dem Maroc lañu gis ba di ko génne. Yow mi nekk Sénégal bul contrer loolu, ndax mën naa jur ay conséquences yu bari. Ka nekk Maroc nag sañ na laa woo, Serigne diw, man de lii laa gis fii, bu fekkee man nga maa dimbali ci lii Sénégal, nga dimbali ma ndax Yàlla defal ñu ndam. Lum la jox nga xam ni loolu yaa ko sa sens la, sa muur la. Bu la joxul dara it cam sàkku ci yow ndimbal, nga dimbali ko rek ngir yaakaar ji ñu am ci moom ba yóbbu ko. Ma wax leen it ni dem Maroc ak toog Sénégal a yam. Sëriñ bi mën a toog ci këram ñaanal ku nekk Amérique, Yàlla faj soxlaam boobu, mën ngaa toog sa kër ñaanal Sénégal, Sénégal gañe. Dem gi ban njariñ la am ak toog gi? Ñaan kay ñaan la, te man ñaan gi ma gën a wóolu sax mooy toog sama biir kër. Mooy nañu leen ñaanal jàmm ca bàyyi wax ju bari ji. Gis nga Sénégal lépp lu mu ñàkk wax ko ko xañ. Mën nga génn wax loo xamante ni si ni dafay jariñ nit, waaye bul wax mukk luy déstabiliser doomu aadama. Yàlla ak suturaam, yàlla na Yàlla defal leen ko yéen ñépp. Kenn ku ci nekk it yéene ba nga am, yàlla na Yàlla defal la ca ndam ba mu des mooy Yàlla ak tasuk mbokk ak jéem a toroxal ñi nga xamante ni si ni bokk nañ ci staff bi. Yéen ñi bokkul, lépp lu ngeen naal ci lu baax yàlla na Yàlla sottil ko. Waaye yéen ñi génn ci staff bi it, lépp lu ngeen naal ci lu bon Yàlla bu ko Yàlla sottil. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokkum daara Seydina Alioune la bu sëñ Paate bu sëñ Babacar, ki dul dañ mukk di yaakaar ngërmale boroomam ak njëgalam. Waxuma nag ci wàllu dara, ndax bu dee ci wàllu yi moom bàyyi naa ko ak xale yi. Ñoom Assane a ngi fi, ñoom Elmara ñu ngi fi, ñoom Cheikh Ibrahima Diouf ñu ngi fi, gaa yëpp ñu ngi fi, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom ñoo des ci loola, waaye man maa nga ca leneen. Tabaarakallahu, macha Allah, salaam.